Salaamaaleykum chers téléspectateurs, mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre la Dakarois 221. Tey ñu ngi Médina ci ndam li nga xamante ni moom la ñu équipe nationale indi suñu joueurs yi. Ñu ngi fi nga xamante ni ndaanaan bi nga xamante ni suñu latéral gauche bi Saliou Ciss fi la dëkk. Ñu ngi fi gàll kër gi nga xamante ni moom mooy kër famem. Ñun la Dakarois ñu ne tey dañu fës keen a doxantu, parce que tey Médina dañu ko fës keen a tatagal, Médina dañu ko fës keen a teeru, naam dañu ko fës keen a teeru. Man l'animateur de tous les temps, ma ànd ak sama waa ji le PDG Laye, ñu ne dañu bëgg a dugg ci biir waa Médina, xool nan la ñu fës yéene teeroo ki nga xamante ni moom moo di Saliou Ciss, suñu latéral bi nga xamante ni macha Allah. En tout cas, chapeau à tous les joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo demoon compétir yi foofu nga xamante ni moom moo di Cameroun. Laye, dama bëgg, gis naa samay papa, samay kilifa yu toog fële di waajal teerul ki nga xamante ni moom moo di Saliou Ciss. Ma laaj leen ñoom nan la ñu fas yéene teeroo ki nga xamante ni moom moo di Saliou Ciss. Mais kii laa, sama grand bi laa njëkk a, kii laa njëkk a, mais Chimère, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mbaa du xam nga ne li nga waxoon ci Kounkandé wër na dëkk?
Waaw, toj na dëkk bi de.
Loo ko waxoon, loo ko waxoon?
Dama ko ne woon moom instant yi li mu dem wax dañoo ñëpp xam ne ay fen la rek. Gars yi dañ ko waroon yóbbu justice nag, xam nga rek Kounkandé moom fen rek lay def.
Mais li nga wax tamit loolu ñu bëri loolu lañ wax ne Macky Sall, sëriñ yi nga xam ne ñoo taxoon génn wax, ñëpp la waroon teg ci yoon.
Billaahi, xoola loolu man maa koy lancé Macky Sall, parce que ñii dañ la lancé défi. Sénégalais yi mënuñu bëgg am quelque ña nga xam ne ay 20 personnes, 30 personnes jóg di naan sénégalais yi du ñu am ndam nii ak ñooñu dañ leen war a woo justice. Loolu noonu xoola am na ña nga xamante ne tey jii nii si caravane yi ñu gis am na ñu si ñàkk seen bakkan, tey am na ñu si dee, seen waa kër ñoo ñàkk. Tey jii sénégalais yi ñoo bëggoon. Billaahi wallaahi tallaahi, sëriñ ñu dem wax yëpp dañ leen war a téye yóbbu leen justice, atte leen, parce que ay fenkat yu mag lañu. Man Chimère maa ko wax, dañoo mën a fen, waaw.
Mais nan nga dundee victoire bi tey, seen doom, seen frère, seen rakk bokkoon ci ñi nga xamante ni ñu soloon drapeau dëkk bi la, ndam li ñëw, nan ngeen ko dundee ba pare yéen a ngi koy waaj a teeru mu yaa waaj a ñëw fii tey ci kanam tuuti?
Waaw, parce que soo xoolee tey jii nii niñ ko dundee mooy dañoo savourer victoire bi ak sénégalais yëpp. Kon nu ko sénégalais yi dundee ñun moom lañ ko dundee, mais moom ñun ñii nga xamante ne sunu doom la te tamit teewul tamit sunu xarit la, sunu lépp la, sunu doomu ndey la. Tey ñun Zal daf ñu siggil. Waaw, parce que tamit dégg nañ lu nekk. Tey yaa tey mu ñëw bokk si 11 types yi, 11 types si équipe nationale ya wane boppam, 11 types si, waaw, 12 lépp la wane boppam. Tey jii nii li ñu ko dem critiquer ak li ñu ko dem wax tey jii loolu yëpp effacé wu na. Ñun daal suñu rongañ Saliou Ciss effacé nañu ko, fompal nañu ko, te ñoo ngi sant Yàlla, day gën a jëm si kanam. Waaw.
Kontaan nañ si.
Waaw, man maa gën a bég si yéen. Di leen naan big up rek, peace and love.
Ay jëm ngeen kàddu yi nga xamante ni moom la wax, mais dama bëgg nga topp ma, nañu dem fële parce que gis naa fa sama papa yu toog yoo xamante ni bëgg naa leen laaj ñoom tamit nan la ñu fës kee teeroo ki nga xamante ni moom mooy doomu Médina, di ki nga xamante ni moom moo di Saliou Ciss. Salaamaaleykum. Il faut que ma dékk sama micro suñu papa yi, ñoom tamit ñu wax ci seen xalaat, parce que ki nga xamante ni représenté na Sénégal, sol couleur Sénégal, def lu am solo ci Coupe d'Afrique bi muy Saliou Ciss, fii la dëkk. Papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Nan nga dundee ndam li?
Waaw, ndam li de ni ñu ko dundee xanaa kontaan si rek. Waaw, xam ne moom àdduna moom boo yàggee wuti te découragé wu du yàgg-yàgg di nga mës a am. Waaw, li bon kañ mooy kuy dem di découragé, waaye kuy découragé wul mu ne te xale ay jàmbaar lañ, mosuñoo découragé. Waaw, macha Allah, waaw.
Seen doom bokkoon ci ñi nga xamante ni ñooy 11 départ yi, représenté Sénégal tey def ci def match yëpp mu def ci lu am solo. Nan ngeen ko dundee yéen waa Médina?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah, di ko ñaanal rek fu mu jëm mu gën a dàq sax fi mu jógee. Waaw, ay ndam yu bëri topp si. Waaw, ndax yar mooy lépp, ndax booy bu yaru la, am teggin. Waaw, ndax ñii toog nii ñëpp ñooy xaritu papam. Waaw, xam nañ ko bu baax, ñoo ko yar. Donc am na yar, am na teggin, am na fulla, am na fayda. Waaw, li ci des rek mooy di ko encourager mu gën a góorgóorlu, li mu nekk mu xam lu mu yor lan la quoi, parce que équipe nationale moom du caaxaan. Waaw, ndax gars yi moom fu mu leen toll moom, waaw, gars yi moom fu mu toll nii moom lu des ci kanam ndam rek lañ bëgg daal. Waaw, léegi ñoom ñuy footballaale loolu daal, loolu moo ci am solo waaw.
Lan nga wax ci président jox leen raaya ba pare yëkkati 50 millions jox leen, sénégalais yu bëri di critiquer ne Macky Sall warul leen jox 50 millions?
Waaw, mais ñiy def loolu dañoo xamul rek, ndax ñoom fi ñu nekkoon tey dañu waroon xalaat bu ñu pertoon tey, bu xale yi deful woon jom, defuñu fulla, defuñu fayda. Non, képp kuy wax loolu amoo xam-xam, Amoo xel, xamoo dara. Président, man sax li mu leen defal dama ko xeeb. Pour man sax war na leen gën a mën a defal ndax ñii ndam ndam lu ndam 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 dara fayu ko. Ndam amul prix. Waaw, ndey ji Égypte bu ko jëloon, bu ko Égypte jëloon, wallaahi azim, amaana sax ñoom dinañ leen defal lu raw lu ñu defal suñu Lions yi. Buñ ko xoolee foofu rek duñ critiquer loolu. Président lu mu leen defal dañ ci war a kontaan, dañ ci war a sant, dañ ko war a gërëm. Waaw, te xam ne tamit wax dëgg Yàlla, man de de ma part personnelle en tant que sénégalais xeebu ma ko. Waaw, maa ngi ciy sant bu baax, di ñaanal président de la République, di nga ñaanal ñëpp ñu mu àndal, ñaanal fédération bi, di ñaanal ñëpp ñu ëmb football bi, ñaanal leen ñu jëm ca kanam. Loolu daal laa am lu ma ci wax. Salaam. Waaw, mën nga ko xool gars yi nag, ñoom ñii ay xaritu papam lañu. Waaw, voilà, wala grand bi toog nii.
Dégg ngeen ah, ñii ay xaritu papa ki nga xamante ni Saliou Ciss lan, ñoom ñoo ko yar. Mën nañ ci wax ci jëmm jooju lu bëree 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 bëree. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Noo dundee victoire bi, sa doom bokkoon ci 11 départ?
Kontaan rek, comme ñu Sénégalais yëpp kontaanee. Ñun Sall suñu doom la, ñun ñoo ko yar. Man mi di wax ak yow bokk naa sax ñu ko formé, parce que ñoo papaam la woon démb. Ñun ñëpp ay footballeur lañu. Medina moom yaa ko dee footballeur. Papa ji footballeur la, man footballeur laa. Papa ji football na Njaacaar, ma football Guy Salaan, muy benn quartier, benn club. Comprendre ñu jàkkaarloo, mais c'est extraordinaire. Loolu nag moo wuyu tey suñu doom. Peut-être lu ñu Yàlla waroon wërsëgal yëpp si moom la tombé. Kon ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax, lii mu jàpp nii mu gën si am ay kawe, ay mbir yu kawe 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 si njortam. Parce que booy bu yaru nga ma laaj, booy bu am yar laay wax ak yow nii. Billaahi wallaahi taalaahi, man mag laa, tollutuma fo bu may waxee nit lu ko neex, mais Yàlla la ko tax may wax. Am na yar, am na yëg si ay kilifaam, te tamit ku am complexe la. Bu lay nuyu sax du sigi, bu lay nuyu du sigi. Gis nga booy bi li nekk si moom si football, génn gu ko sax des na.
Génneegu lu nekk ci moom.
Génn gu ko des na ndax kersa. Mais bu kersa boobu libéré si moom rek, di nga ñëwaat ne ma: "Père, li nga waxoon am na."
Lu gën a marqué ci moom?
Li ma gën a marqué si moom mooy daf ñu defal surprise, daf ñu defal surprise parce que dafa évoluer, te ñëpp loolu la ñu wax. Parce que boo ko xoolee démb, xool ko tey, di nga xam ne évoluer na. Alors donc évolution boobu moom la ñu yaakaar si moom, moom la ñu soxla si moom, parce que moom day pratiquer football, n'est-ce pas? Donc footballul fii, muy football en Europe, en deuxième division, comprendre. Donc tey jii peut-être seen équipe taxu ko demee noonu, mais tey jii booy xool qualité yi mu yore, mérité na fu sori, n'est-ce pas? Parce que liggéeyal na boppam loo xam ne lii, alors war na mën a gën a avancer si fi mu nekk, te am nañ ci yaakaar. Donc Yàlla na ko Yàlla jàppale. Gis nga kii ngay gis nii, doomam la, doomu Saliou Ciss la. Kii mooy deuxième, kii mooy ñaareelu doomam, waaw.
La wax sa papa?
Sa papa.
Ne photo bi lay, photo bi lay.
Photo bi ngay wax.
Waaw.
Kontaan nga keroog bi nga koy seetaan mu téye coupe bi, loo yëg?
Sa papa mama kii. Sa papa.
Da ngaa bëgg. Loo koy ñaanal?
Sa bi. Sa bi.
Yéen a nga ñu mu ñibbi.
Da ngaa bëgg mu ñibbi?
Waaw.
Yaa ngi koy xaar mu ñëw fii léegi.
Waaw, ne ko waaw. Waaw, ne ko maa ngi koy ñaanal aussi.
Yaa ngi koy ñaanal.
Voilà.
Mu ngi noonu, moom mooy nee nañ mooy doomu Saliou Ciss, moom mooy deuxième doomam. Ah, ñu ngi koy ñaanal suñu borom sàmm ko, parce que baayam sigil nañu, baayam sagal na Sénégal, baayam def na loo xamante ni ci histoire football dootul fay. Bàjjana ma toog nii, ah, bàyyi ma ñëw sama papa, mu ngi sol drapeau dëkk bi. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla, macha Allah.
Nan nga dundee coupe bi ni mu fi ñëwee ba pare seen doom koo xamante ni yéen a ko yar, bokkoon ci ñi nga xamante ni ci 11 départ Sénégal, def match bu am solo ci match yëpp?
Waaw, vraiment féliciter l'équipe du Sénégal et le peuple sénégalais. Booy vraiment def nañ jaloore. C'est 30 ans vraiment, depuis 57 ba léegi les gens attendaient cette coupe là. Yàlla def mu ñëw année bi, vraiment sant Yàlla. Moo tax dëkk bi feetu nañ ko, teew nañ booy nu ñu leen war a teelee. Vraiment macha Allah, sant Yàlla, tout le monde est content, tout le monde est content sans exception, amul politicien, amul kenn, tout le monde, le Sénégal réuni est tombé est content. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Li nga wax léegi ci laay ñëw, amul politicien, amul kenn. Ñu gisoon élection locale yi, ay ñaari doom Médina muy Bamba Fall ak Cheikh Ba, mais démb ñoom ñaar ñu gis seen ñu nekk ensemble photo wu, te gis nañ ay jeunes yu leen toppoon doon rayante di gaañante.
Waaw, mais loolu nag moo la wax ne sport moom am moom amul morom. Sport moom loolu sport rek moo ko mën. Donc tout le monde réuni, politicien, PDS ak ñëpp, ñëpp réuni, à l'essentiel mooy le football. Voilà, sport moo mun a boole ay doomu aadama. Te dégg nga woykat bi di ko woy sax, Youssou Ndour woy na ko.
Waaw, mooy nit boole nit ku weex, nit ku ñuul, politicien bi, PDS ak ñëpp moo leen di boole. Donc sport moom loolu. Sant Yàlla encore une fois. Donc tout le monde était content, tout le monde réuni pour l'essentiel, mooy remporter la Coupe d'Afrique pour la première fois, et le Sénégal l'a réussi, macha Allah, sant Yàlla.
Président jox leen 50 millions, may leen ñaari kër, sénégalais yu bëri taxaw di critiquer.
Non, non, ils n'ont pas à critiquer parce que c'est la nation, c'est la nation. Ils ont fait ça pour la nation. Vraiment, ils le méritent. Loo xam ne 57 ba léegi les gens cherchent ça, amuñu ko. Suñ ko amee booy sargal leen, vraiment dafa nekk loo xam ne yoon la. Vraiment, on devait les donner ça. Loolu sax pour man tuuti na. Waaw, parce que li ñu def moo rëy. Ku def lu rëy da ngay am lu rëy. Loolu mooy dëgg. Encore une fois, il faut pas que les gens soient méchants par rapport à beaucoup de choses. Ñii dañ ko mérité, dañ fi def loo xam ne kenn mësu ko def. Donc vraiment, qu'on les donne ça, vraiment c'est normal. Voilà. Concernant pour le gosse là, vraiment c'est un gosse qui est très poli, muy Saliou Ciss. Moi, j'ai eu à jouer avec son père. Voilà, moom laa gën a xam, mais je l'ai moom damay dégg ni ñu koy wax rek, et je l'ai vu évoluer en équipe nationale aussi. Voilà, gis naa ko depuis fort longtemps. Nee naa leen booy bi qui a gosse qui a beaucoup de talent et qui est très poli, et il l'a montré. Il fait partie des meilleurs joueurs de ce tournoi et ñëpp war na gis nañ ko. C'est le meilleur sax, c'est le meilleur, c'est le meilleur des 22. Moi, je dis c'est le meilleur des 22. On me parle des uns, des autres, mais moom c'est le meilleur des 22. Il a amené un apport positif pour l'équipe. Vraiment di ko
Il a mooy dafa osé.
Voilà, il a osé, il a montré. Tey ko Saliou Ciss, il te dira que c'est le meilleur des 22. Yàlla def CAF boole ko ci équipe type bu Coupe d'Afrique bi, meilleur latéral gauche de la Coupe d'Afrique. Donc c'est pas mince. Di ko ñaanal léegi vraiment Yàlla defal ko jàmm, te encore fi mu Valenciennes bi mu nekk, Yàlla jële ko yóbbu ko ci équipe bu gën a huppé. Te xam naa Yàlla mën na ko, da koy def sax, incha Allah, parce que sorti de ce tournoi là il dina am benn contrat. Loolu leer na ma. Di ko ñaanal Yàlla mu doon njiglaayam ak njabootam yëpp. Voilà, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Mohamed.
Papa, ñii wax nii ñoom ñoo ko yar, kii ak papam ñoo fubalandoo ak kële. Dégg nga seede yi ñu def ci moom, mais kii bàjjen la ci moom, te bàjjen mooy baay tantam, waa tantam la, te fa mu sànni ci kàddu parce que tante dafa am solo. Tante, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Khady Diallo.
Khady Diallo.
Waaw, di tante ci Zal Ciss, ndax yaayam sama mag la, sama xarit la. Ñoo dëkk fii ci koñ bi, tubaarkàlla, nekk benn, di àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, waaw.
Lan nga yëg bi nga ko gisee ñu takkal ko médaille d'or, coupe bi tamit mu gàddu ko?
Xanaa kontaan rek, wax dëgg Yàlla, kontaan, ndax Zal doomu gox bi la, doomu Medina la. Kon nag ku ci ne rek am nga loo ci yëg tamit. Ñun ñëpp ku ne yëg nga kontaan daal. Vraiment ñun ñëpp kontaan nañ daal ci moom. Xale bu baax la.
Nan ngeen ko fas yéenee teeru?
Teeru, ah, gisoon ni solu nan ba pare, moom rek la ñuy xaar, incha Allah rabbi, dem jëli ko, ànd ak moom def caravane, waaw.
Loo ñaanal équipe bi ak moom?
Équipe beeg moom ak ñëpp, tubaarkàlla, maa ngi leen di ñaanal ñu dem ca kaw ca kanam, ndax ñun seen yaay yi ñu ngi seen ginnaaw, ànd ak ñoom di leen bégee, waaw, parce que dañuy dindi stress, waaw.
Jërëjëf. Kontaan nan, jërëjëf. Laay Saliou Cissé, ñu xool waa kër gi ñoom nan la ñu toogee, nan la ñu fas yéenee recevoir seen doom, nan la ñuy xaaree ki nga xamante ni doomu Medina la, muy Saliou Ciss. Laay, dikkal nga topp ma fii moom mooy kër famem, moom moo nekk ni. Gis nga waa koñ bi, gaa yi ngi takk drapeau yi, takk seen i drapeau vert, jaune, rouge rek ngay gis, muy suñu yëf, muy mu doon li ñu moom, moom la ñu takk nii. Gis nga ñii, caravane baa ngi nii, oto bi takk nañ sono bi ba pare, parce que na recevoir doomu Medina, parce que na recevoir ki nga xamante ni moom moo di Saliou Cissé. Fii mooy kër gee nag, fii mooy kër famem, ah, fii moom mooy kër famem. Fii laa bëgg ñu dugg fi xool nan la ñu fas yéenee recevoir seen doom. Gars yi, topp leen ma. Salaamaaleykum. Waa kër gi ñoom dafa mel ni gars yi ñu ngi waaj a añ. C'est Sénégal qui gagne. Lii dafa neex. Teraanga Sénégal la, teraanga Médina la. Xam nga Médina lii la ñu xam, teral gars yi. Jëruñ yegsil, yegsil, jàllal, jàllal. Yaay booy, na ngeen def? Bàyyi yéen a ngi ci jàmm, yéen a ngi añ, yéen a ngi añ bu baax, añ leen. Ma bàyyi ma dem fële ci gars yi, góor Yàlla yi, sama gars yi. Nga ne?
Yaa Waaw, mais lépp nice baay.
yow. Noo dundee mbégte bi?
Waaw, mais kontaan rek. Xam nga Saliou moom suñu frère la. Waaw, ñu ngi koy xaar nii, xam nga, jëli ko, defal moom caravane bu rëy lu amul fenn, jàmbaar. Non, tey du yomb, tey Saliou Ciss rek xew. Waaw, maa la ko wax.
Yaay booy, la wax yow?
Xanaa kontaante rek laa am man, mbégte bu wér a wér laa am, ndax Saliou doom bu ñu jur la, mu am mu xam palaasam lool, fees palaasam dell. Ñu ñaanaloon ko ndam lii, Yàlla defal ñu ko, Yàlla na nekk li gën ci moom ci barke yonent bi. Kontaan nañ de, vraiment kontaan nañ lool sax lool. Ni ñu kontaanee sax daa ëpp, waaye tey moom Xam naa ne fii dinañ ko wàccee ba zéro instant yi nii. Waaw, tey moom du ñu mayee dara.
Ah, franchement parler moom, on est comme un frère pour Saliou. Donc mais loolu tey dañoo kontaan, donc moom dafa war a kontaan, dañ ko war a bégal, ne ko gàcce ngalaama. Xam nga tey jii ñun Cissé nii nii, on a rien à dire. Franchement parler, ñun dañoo kontaan jamono ji, dañoo bég, mbégte bi law na waa ca plus.
Jërëjëf. Gis nga, xool waañ baa ngi nii, lii yëpp ci caravane bi la, lii yëpp pour teeru lii gis nga, lii yëpp pour teeru xale Medina bi la, pour teeru Saliou Ciss. Gis nga berne yaa ngi nii pour le bu ñu añee ba pare, ñoom dañu koy recevoir. Yaay, nga ne ma jàll jige sama yaay, may ma ñëw, ma ñëw, may ma ñëw. Man damaa bëgg lii, damaa bëgg yaay ju dégg. Yaay, damaa bëgg yaay ju dégg. Yaay, nga ne.
Chaque jour ñu ngi bernde, ndax mbir mi daf ñu ñor, ndax suñu doom dafa baax, dafa yaru. Te man xale bu am discipline rek laa bëgg, xale bu am yar, am teggin rek laa bëgg. Chaque jour nag suñu cin yi teggeekuwul ci taal bi. Waaw, chaque jour cin yaa ngi ci taal bi, muy añ, muy reer, muy ndekki. Waaw, mu baax lool, yaru lool. Looloo tax ñu sonn di def rek, sonn ñu sax, ndax toujours dañuy bëgg. Bu ñëwoon léegi wàngar waat leen cin li, barke sëñ Babacar, ma wàngar waat cin li, ah, tegaat ko rek, ndax moom jeex na tàkk, defal nañ la ko. Tey jii nuñ koy recevoir, xanaa xaar ko rek ba mu ñëw. Siis koddu doomu ndey Faye ak Ibou Siis sa baaye dama baaye ma demoon France football yi, baaye ma nekkoon dégo da ah, barke sëñ Babacar Sy da ko.
Yaay ji déggal, daa dégg, da koo doon kon man bal bi da koo doon.
Football yëgoo, football GIA ñu ne deeta waay, mu dem jàmbaar football yi, bàyyam nekk fi mu nga jàmbaar. Loolu tax xolam dee ci football laa. Ñun suñu kër mooy kër bal.
Xaalisu football lañ ko ngéntee.
Ah, yow yàlla na nga gudd fan.
Moom la ñu ko ngéntee, xaalisu football la ñu ko ngéntee, sama waay. Mais baay, yaa ngi bëgg.
Waaw, ñu ngi kontaan.
Balla Gaye naan xaalisu mbër lañ la làmb, moom xaalisu football lañ ko ngéntee. Waaw, bàyyam ñi njëkk a dem France ca la bokk. Waaw.
Am na solo. Yow nga ne lan yow?
Waaw, ku baax, waaw, ñu ngi leen di bëggee, di kontaan rek. Li maire bi wax rek doy na. Waaw, man doomu ndi am laa, maa ko yoroon ci kër gi yëpp. Waaw, yóbbu ko garage def mécanique, ne ko comme jàngatoo ñu dem garage dara, affaire yi mooy loolu. Dina jógee Gueule Tapée, dafa daw ñëw, man may dox di añ ci moom, dina ñëw ba dem entraînement. Dama koy wër, ana Saalu, ana Saalu, ñu ne ma booy bi dem na bu yàgg, ma ne la est-ce que waaye sant Yàlla, lii lañ bëggoon quoi. Lii rek lañ bëggoon ci moom. Waaw, booy bu cool la, booy bu baax la, wax dëgg amul xaar ma Yàlla ak kenn. Boo gisee nag ci kuulam nii da ngay yaakaar ne beneen affaire la, mais fekk demewul noonu, dafa bare kay sax. Daa dafa xawoon na nag naqari dara nag temps booy nag dañ doon raag léeg-léeg ci kër gi.
Yaa moom?
Waaw.
Ku mënoon?
Maa boobu maa ko man. Boobu maa man, mais léegi xam naa moom man moom. Léegi moom moo man yii man na ma boot. Waaw, mi ngi noonu, mais sant Yàlla rek.
Mais boy PDG, il faut que ambiance bi, il faut que man dama bëgg ñu dem jël ambiance bi, parce que asiko yi dikk nañ, da topp ma, ñu dem jëli ambiance bi. Waaw, waa Cissé dañu bëgg bu mel na.
Kontaan.
Moo kontaane?
Waaw, kontaan ci sama mag ji.
Sa mag la?
Waaw.
Bokk ndey?
Non, sama doom ndey la. Waaw.
Bi nga gisee mu téye coupe bi, takk médaille d'or bi, loo yëg?
Kontaan rek.
Bàyyi ko mu am benn rek, bu dul Saliou ñaar, bàyyil benn rek baax.
Kontaan si moom rek, di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, parce que nit ku baax la, amul benn problème moom, di ko ñaanal rek.
Kontaan nan. Yaay booy, loo wax yow?
Kontaan rek.
Yaa ngi supporté?
Man maay fan si numéro 1. Number one. Waaw, saa sama doom la waaw.
Yow loo wax?
Oui, on est très content de l'accueillir ici. Oui. Et on est fiers de lui. Waaw. On est très content de l'accueillir. Là, on l'attend avec impatience. C'est un héros pour nous.
Tu as quel pays?
Je suis nigérienne.
Nigérien.
Oui. Mais le Sénégal, c'est mon pays de cœur.
Le Sénégal.
Oui, j'adore le Sénégal. Oui.
Mon mari Sénégal.
Bien sûr.
Est-ce que tu aimes ce gars-là? C'est un Nigérien, hein?
D'accord, il n'y a pas de souci. Oui, après.
Après. Ok, ayca boy, kaay ma xool gars yi, asiko yi dikkal. Gars yi asiko yi, il faut ñu yëngal ambiance. Ana waa asiko yi?